ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Auzu billahi min asseytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi arsala rasulan ka samsi fi duhaha wa anzala ilayna qur'anan kal xamari isa talaha. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin baabil uda naalil mada muulil nada laysil ida naafir rada baabil ula wal karami. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Xam naa niñ ko baaxoo defee ci jotaay yi ñuy amal toujours rek, suñ dajee ba jàng xasaayidi sëriñ bi, am jéem a soññante tuuti ci li ñu fi boole. Xam naa ci contexte boobu noonu ci la ñuy waxtaanee, ci waxtaan yi nga xam ni moom la ñuy amal toujours ci suñ daje yi nii. Xam naa ñi ngi jégalu ci jotaay bi ni mu demee sax, ndaxte xëy na bokkuñu ci woon ci ñi ko war na def, waaye ñu jéggal ñu ko rek bu fekkee dafa am lu ci dëng ak yu mel noonu. Xam naa bi ma mbokk mi wax léegi nii dañoo war a bokk ci ñiy wax, dafa fekkan may ma toog ak sëñ bi nii di jàng sax ba yam ci benn bëyit boo xam ne si daanaka biñ may wax naa ma da ngay war a wax ak bi may jàng bayit boobu ñoo tolloo. Mooy ci wasilatu rubon la nekk: fa kayfa askutu ani sanaa'i alayka yaasal ardi wa samaa'i, am kayfa askutu ani rida anka wali jutta bir rida, aw kayfa umsiku ani sukri wa xad an'amtu bil xayril kasiiri yaasal ahadi. Loolu nag bu ma koy résumé ci lu gàtt rek, maanaam Serigne Touba dafa ciy wax ni moom naka lay noppee ci li nga xam ni moom la ko buur bi di jagleel ci ay xéewal, nan lay noppee ci di ko sant jamono bu nekk ci li nga xam ni daf kaa jox ci ay xéewal. Xam naa mu dëppoog bis bi nga xam ni dañ ciy sant wala dañ ciy màggalal Serigne Mouhamadul Fadal. Mu doonoon kenn koo xam ne si ci njabootuk Serigne Touba gi la woon. Kenn ku ci nekk xam na place bi mu amee woon ci yoonu murit bi mu fiy nekk, waaye kenn ku ci nekk it gis na liggéeyam bi mu fi bàyyi bi mu fi jógee. Liggéey boobu noonu jafe na lool nga toog ci jotaayu murit ñuy wax ci Serigne Touba ba jóge fa te tuddoo ci dara, wala nga tudd kenn ci ñi nga xam ni ñoom la yar, muy ñooñu nga xam ni ci ak kippaaram lañ doore li nga xam ni moom la ñuy doxal tey. Xam naa waxtaan wi ñi ngi ko war a séq ak sëriñ Abdourahman ak sëriñ Moustapha Mbacke bu sëñ Fallu mu sëriñ Souhaïbou. Bu ko defee ñaari pàcc lay doon. Bu njëkk bi day jëm ci bis bi nga xam ni moom la ñuy màggalal tam weesu woon. Dafa am lu ci xewan ci diine loo xam ne si xëy na ñu bëree bëri ci ñuñ xam nañ ko, ndax kenn ku ci nekk jàng nañ ci alquran: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ila al masjidil aqsa. Masjidul aqsa nag foofu mooy ci Jérusalem boobu nga xam ni dañ fay dégg toujours ay tension di fa am yoo xam ne si xëy na diine islam moo fa mujj marqué ay empreinte am. Coow lu gudd la yoo xam ne si xëy na boroom xam-xam yi xam nañ bu baax a baax ni diine l'islam la fa mujj am acte historique la foofu noonu, am na yu ko fa jiitu woon. Ci bis bi it dafa am leneen lu ci particulier loo xam ne si moom la yonente bi bi mu demee ay sërite yu mu ëndaale wala ay digle ak i tere yoo xam ne si daf ko jële ci boroomam, mu doon yoo xam ne si jaam yi Yàlla da leen koy digal pour ñu war cee nekk. Xëy na loolu mooy thème bu njëkk bi ñuy waxtaanee di ko seq ak sëriñ Abdourahman. Bu ñaareel bi mi ngi war a jëm ci ki nga xam ni moom la ñuy màggalal nag, muy sëñ Mouhamadul Fadal mi nga xam ni kenn du ko présenté ci yoonu murit tam. Ñaari nit seq ko ñoo xam ne si kenn ku ci nekk koo ci wax rek doy na sëkk ab jotaay, muy Sëriñ Touba ak Soxna Awa Bousso.
Bu ko defee loolu, Sëriñ Moustapha Mbacké moom moo ñu ciy dugal tuuti rek ci benn résumé bu gàtt ci dunduk Sëñ Fàllu ak lan lañ ci mën a jànge ñun en tant que ay murid yoo xam ne si dañoo bëgg a mel ni ay Sëñ Fàllu, wala ñu bëgg a soññee ci nit ñi buñ bëggee mel ni Sëñ Fàllu, naka la ñuy def. Xam naa damay présenté ci lu gaaw rek Sëñ Abdourahmane, waxtaanam wi ci lan la war a tënku, thème yi nga xam ne moom la war a tënku. Di ñaan mbokk yi baax a baax ñu déglu ko, ndax thème yi muy waxtaanee am na solo ci diine lool, waaye amati na solo it ci am murit bu fekkee dafa am bis boo xam ne si dafa tombeek jëwrin ci kenn ci murit yi. Bis boobu tombewul par hasard, ndax Sëñ Tuubaa dafa mel ni Yàlla daf ko jagleel loo xam ne si néewaana mu jagleel ko nit mu daje ci moom. Bisam yi sax dafa mel ni Yàlla daf ko ko tànnal, yemul ci tànnal ko ñooñ, waaye daf ko tànnali bis, tànnal ko ay jamono, tàllal ko maanaam jëfiinu nit ñi, naka la ñuy jëfe ci ay mbir. Xam naa ci loolu ci laay présenté Sëñ Abdourahmane. Thème bi mi ngi séddalikoo ci juróomi thème ba juróom benn yi nga xam ni ci la war a waxtaane. Bu njëkk bi, lan mooy mois bii ñu nekk nii, maanaam sahru rajab, bu ñu ko waxee lan lañ ci jublu ak yan ngëneel moo ci nekk yoo xam ne si jullit bi war na cee bàyyi xel, ak lan la ci war a jàpp, ak lan la xam ne si da cee am ay werante yoo xam ne si xëy na jërta jàpp ak yu mel noonu, ak siira ci boppam nan la ci ñëwee, maanaam dunduk yonente bi xëy na num signifié, num joxe ay exemple yu significatif ci mois bi nga xam ni mooy sax mois de rajab. Bi ci topp mooy al mihraj, isra wal mi'raj, maanaam ñaari thèmes yu ànd la. Benn bu njëkk bi mooy al isra, bu ñaareel bi mooy al mi'raj, mooy bi yonente bi dem ak bi muy dikk, mooy voyage boobu mu defan nga xam ni daf ko def ci digganteem ak boroomam. Te boroom xam-xam yi dañuy misaal ni voyage bi li ci Sëñ Abdourahmane war a nettali lépp ak li nga xam ne ñun duñ ko ci wax tey jii nii, dafa mel ni boo ko doon misaal ab taas boo xam ni si da nga ko tëyee nii, buñ koy nettali ci ni mu gaawee li ci yonante bi def lépp, boo koy daaneel diggante bi muy àggee ci suuf, nga xam ni loolu xel mënu kaa jàpp. Loolu la yonante bi wax ni lu toll noonu nga xam ni xel mënu kaa comprendre, ngëm-ngëm rekk ko mën a tenir ci xol, di ko gëm, di ko dundal. Lu mel noonu la def ci diggante bu toll noonu. Te fi mu dem loolu bëri na lool lool lool. Xëy na bu ñu dégloo sëñ bi dinañu ci baaxee xëy na instance yi nga xam ne moo ci ëpp solo trop, nga xam ne ñuñ moom lañ ci war a jàpp. Bu ñaareel bi mooy yonente bi ci boppam ak ay ñi nga xam ne ay saxaabaam lañ, ban rapport lañ am ak voyage boobu nga xam ni moom la defan. Maanaam ñoom bi ñuy dund, bi yonente bi defee loolu noonu, moom lan la amee ci voyage bi ak saxaabaam yi, lan la leen indil loo xam ne si xëy na ñoom mën nañ cee jàpp ni yonente bi lii la indaale bi muy dem, bi mu ñëwee. Ñu am ci beneen boo xam ne si kenn mënta tudd diine te doo ko tudd. Sëñ Tuubaa sax dafay wax ci Nax ju xadaa Jawharu Nafis que ni ku ko bàyyi, jullit bu ko bàyyee rek mooy wooweetuñ ko jullit, bu ko jàppee mooy dañ koy woowee jullit. Muy julli nga xam ni Yàlla daf ko ci wàccee, mu doon loo xam ni si ab sërija la, waaye ab kii la, ab dige la boo xam ne si yonente bi la ko Yàlla jox, nga xam ni dafa bëri woon lool. Waxan nañ ni bëri na, yonente bi di ko wàññilu, di ko wàññilu ba mu des juróom yoo xam ne si yu significatif la, yoo xam ne si kenn ku ci nekk moins de 10 minutes mën nga cee def ak julli, dal di ñaan ci li ngay ñaan lu bëree bëri. Xëy na bu ko Yàlla nungoo di nga dajeeg ci li nga xam ni moom la ci Yàlla di diggee lépp. Bu juróomeel bi mooy recommandation yan lañ mën a jëlee ci weeru rajab bii nga xam ni moom lañ nekk. Xam nga jullit bi moom Yàlla daf ko digal lépp lu muy def ci àdduna mu xam lan li muy def, mu njëkk mu koy def mu xam ko xam gu wér. Bu ñaareel, bu ko defee ba pare mu xam lan mooy attey diine yi ci wàcc. Ñun mënuñoo dajee kenn ku ci nekk jóge ab ville ba agsi fii nii ñuy màggal sahru rajab, te kenn ku ci nekk xamoo atte yoolu, par exemple mois bii ñuy def nii, lan lañu ci Yàlla di dikk ak lan lañ ci war a def ñun. Loolu xëy na bu ñu dégloo Sëñ Abdourahmane mi nga xam ne kenn du ko présenté ti mbooloo mi, ndax waxtaan yu mel ni séq na ko ak ñun lu bëree bëri lool, dinañ ci xam lu bëree bëri. Xam naa ñun dañuy taxaw foofu noonu déglu sëriñ bi, bu waxee ba pare xëy na dinañ gën a mën a développer ci li war a wax. Bëgguñoo dugg ci vif du sujet bi pour toucher loo xam ni si xëy na daf ko war na wax.
Ba ni mu ko programmé woon du ko ni waxee. Xëy na buñ ko li ñu ñaan mbokk yi rek ñu may ko teewlu ba li muy wax ñu mën kaa dégg ni mu koy waxee. Xam naa foofu la ñuy taxawlu di ko déglu bu baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Maa ngi nuyu mbokk yi yépp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu màgg wi, ci bis bu màgg bii waral ñu daje fii. Mu mel na Sëriñ Abdul Ahad wax na ko tomb bi jëkk ci waxtaan wi. Ginnaaw bu ñu santee bu baax mbokk yi taxawal bis bi, ndax ay bis la yoo xam ne day dugg rekk ci li sun Boroom waxoon ci suratu Ibrahim, wa dhakkirhum bi ayaamillah, ci bisi sun Boroom yi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaatoon na feneen ni ala inna lillahi fi ayaami dahrihi nafaxaat. Nafaxaat yooyu nag ñuy ñaan taataan sunu ndab ndax ñu yóbbaale ci, ndax loolu la waxoon, ndax du leen ko taataan. Muy sun Borom tabaraka wa taala ci bisi jamonoom dana di def ay bëbbi leer yoo xam ne xanaa du leen ko taataan. Loolu nag defe naa ne ak mbokk yi jàng xasiida yi, liñ fi jàng lépp, liñ fi tudd ci sikkar tam bokk ci tomb bu mujj bi nga xam ni danañ ci tënk rek. Te Yonent bi wax feneen ni sax fu ñuy tudde suñ Borom tabaraka wa taala, yërmandey suñ Borom dafay wàcc fu ñuy sikkare. Kon mel na ni ku taataan mën ngaa am ci yërmande jooju. Te itam mët a xeeb nag, mët a xeeb, lu mat a bàyyi xel. Su ko defee, tomb bu njëkk bi muy weeru rajab ak barke bi mu làmb ak xéewal yi mu làmb, li ko def mooy benn, dafa bokk ci li ñuy tudde al ashhurul xurum. Al ashhurul xurum, xaw ma nag ashhurul xurum nag waxtaane nañ ko daayira lu bari, xaw ma nu leen def ak moom. Al ashhurul xurum muy weer yi nga xam ni dañoo am worma. Sun Borom tabaraka wa taala daa bind 12 weer, wax ko ci suratu Tawba ni inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Li mu weer yi ci sun Borom 12 la, 12. Nee na mu tàmbalee ca bis ba Yàlla bindee asamaan yi ak suuf yi. Am na ci ñeent yoo xam ne nag sun Borom daf leen a jox worma, kenn waru cee xeex, kenn waru cee lor kenn. Loolu ci weer yépp ñàkk a lor gi da cee valable, mais ci weer yi ñuy tudde ashhurul xurum yi, muy ñeenti weer yi nga xam ne dañoo am worma, li jihaad di màgg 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 màgg, suñ Borom da koo interdit woon ci weer yooyu. Moo tax boo demee ci suratu Tawba, ci tàmbali bi da ngay gis mu boyal mushrikiin yi ñeenti weer. Muy ñeenti weer yooyu mooy fi mu leen di wax naan fa siixu fil ardi arbaata ashhurin waalamu annakum gayra mujisillah wa anna Allaha muxsil kafirin. Ñeenti weer yooyu moo tax ba mu demee tuuti ay quelques aaya dafa wax ne fa iza nsalaqa al ashhurul xurum faqtulul mushrikina xaytu wajadtumuhum. Kon saa bu ashhurul xurum yi jeexee, na ngeen jëflante nag ak ñi nga xam ne dañoo associé suñ Borom tabaraka wa taala ak leneen. Rajab mii nag dafa bokk ci ñeenti weer yooyu nga xam ne suñ Borom daf leen a jox worma, kenn waru cee xeex. Weer wi ci ñeent, ñetti weer yi dañoo tegaloo, rajab fedd géew. Moo tax ci arab dañ koy tudde rajabul fard, mooy rajab bi nga xam ne nii dafa wéet. Rajab nag moom la wolof yi di tudde ndayu koor, ndayu koor. Baraxloo ci topp, Koor topp ci. Moom ndeyu koor moomu di Rajab, dafa am ay xew-xew yu ci xew. Ñaar nekk ci ay xew-xew yu siiw. Benn bi concerné jullit yi yépp, bi ci des concerné murid yi ak ku bëgg ci jullit yi. Bi nga xam ni moo ci concerné jullit yi yépp mooy li ñuy tuddee al israu wal mi'raj, muy le voyage nocturne bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon. Teñ fas yéene cee tënk, parce que ni ko Sëñ Abdul Ahad waxee, lu gudd a gudd a gudd a gudd la. Téere yi wax nañ ci lu bari, téere yi siira yi, waaye dinañ ci jéem a tënk tuuti rek ci tukki boobu ak ni mu demee. Boo xoolee loolu mooy kon beneen xew-xew bi ci am mooy ganek àdduna ak Seex Muhammadul Fadal, muy Sëriñ Fàllu, ci la gane àdduna. Li yéeme nag mooy ñaari xew-xew yépp ci benn guddi la am, muy guddi 27 fan ci weer wi, weeru Rajab. Ci guddi 20 fan yooyu ak juróom-ñaar ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon. Ci guddi 20 fan yooyu ak juróom-ñaar ci la Seex Muhammadul Fadal gane àdduna. Moo tax mu daan wax ni yonent bi dane lay ma ni cëpp. Loolu nag ay wolof la, lay ak cëpp ay wolof la, mooy yonent bi daa jóg, moom mu wàcc. Kon suñu jëlee loolu, loolu daf ñuy dugal ci ñu wax ni weer wu barkeel la, weer wu màgg la, ndax dafa bokk ci ashhurul xurum yi, muy weer yi suñ borom jox worma. Te Yàlla nee na nag ci Alquran, ci ñaari aay yu mat a noté, bu ma juumul ñaari aay yépp ci suratul Xajj la ñëw. Benn aaya bi suñ borom wax na ni: "Wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun la." Képp koo xam ni màggal na li Yàlla jox worma, loolu mooy li gën ci moom. Am na feneen: "Wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub." Képp ku màggal itam li Yàlla jox worma, loolu dana def ci yow, day firndeel sag ragal Yàlla. Kon bu fekkoon ni bokk gi mu bokk ci weer yi Yàlla jox worma rek, dafay won ni weer wu màgg la, weer wu barkeel la moom Rajab. Waaye ñaari xew-xew yonent bi rañaan gim ci rañaan dafay jox weer wi daraja ak barke, waaye itam gane àdduna gi ci Seex Muhammadul Fadal gane àdduna daf koy jox daraja, daf koy jox barke. Su loolu wéyee, ab laaj dana samp foofu, mooy loolu ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko muy rañaan, loolu mooy lan? Ñaari mbir daa am foofu, mooy li ñuy tudde rañaan ak li ñuy tudde yéege. Benn bi arab isra la koy wax, muy tukkib guddi, doxub guddi, isra. Benn bi arab mi'raaj la koy wax, mooy yéeg. Loolu waaye ndax tukkib guddi, tukkib guddi rek la, maanaam nit ñi ñëpp ku ci reeroon ba noppi topp guddi gi di dem, yaa ngi rañaan. Loolu la wolof di tudde rañaan, arab di ko tudde al isra. Waaye doonutoon tukkib guddi, tukkib guddi kese. Lan moo tax nekkutoon tukkib guddi kese, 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 kese? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd ci néeg soxna suñuy wax Ummu Haniya. Bi mu tëddee jaaxaan, tëdde njaaxaanaay, xeetu tëddin la, ñun ñëpp jàpp naa ne xam nañ ko, mooy nga tëdd féetale sa ginnaaw ci tëdd njaaxaanaay. Noonu la def fi mu tëdd jaaxaan, jekki-jekki mel ni plafond néeg bi dafay nekkatut, mu jàkkaarloog asamaan si. Bi mu jàkkaarloog asamaan si ba mu yàgg, mu gis ñaari malaayika yu yor jëmmi ñaari doomu aadama, daal di cëppeelu ci néeg bi, daal di koy jàpp, wommat ko ba fee ñuy wax Zamzam, ndax lii ñuy wax ci Makka la xewe. Ba mu demee ca Zamzam, ñu génne xolam bi, raxas ko ci ndoxum Zamzam ba mu set, ñu delloo ko ci. Foofu ab sew-sew am na fi, moo tax Ibnu Xajar Xadis boobu bi ko Albuxaari yi génnee ci authentique am, dafa wax ni loolu nit ki daf koy gëm te bañ cee nekk di poser ay question yi ndax mën naa nekk wala mënta nekk, ndax Yàlla moom lépp la man. Bi loolu amee, xew-xew boobu bi mu jàllee, ci la Seydina Jibril ñëw yor aw lu ñuy tudde buraaq. Buraaq, al buraaq, dañ ni moo aw fasa ko ëpp, waaye moo ëpp am mbaam. Xaj na mooy li wolof yi di tudde barkelle, loolu la xaw a, noonu la xaw a toll barkelle. Bi mu yoree alburaaq moomu noonu, buraaq nag yëngutu lool ba ku tedd ki bëgg koo yéeg, waaye bëgg a war. Bi ko Seydina Jibril waxee mu war, waaye mu war xaw naa jafe ci moom. Seydina Jibril dem ba tolloog noppu alburaaq ni ko: ki war a war ci sa kaw, ku ko gën mësta war ci sa kaw, te ku mel ni moom dootul warati ci sa kaw. Mu ni teg ku tedd ki yéeg ci kawam. Mu nekk nag fas woo xam ni wala barkele boo xam ni su dee dox wala muy daw, fu xefu bëtam yam, foofu la ab tànkam di, foofu la ab jéegoom di tegu. Pour misaal la gaawaayam. Waaw, defe naa léegi bi tubaab yi liggéeyee ay missile yoo xam ne moo gën a gaaw son yooyu yëpp, jàpp naa ne war nit ñi war nañoo dellu si waat, introsé waat miracle yooyu noonu nga xam ne ñu bari ñu doon sukkandiku ci xel dañoo defe ne woon gaawaay boobu wërta mën a ne. Jàpp naa ne war nañoo mën a def ay xalaat ci yu mel noonu. Nii la jógee Makka ci kaw alburaaq ànd ak Seydina Jibril, comme ni ko sëriñ bi di misaale ca jeexitalu ci téere yu bari, waaye rawatina jeexitalu Mawaahibu, di wax ni ku ñu wóolu ki rañaan ne ànd ak ku ñu wóolu ki ci kaw ku ñu wóolu ki, muy ñetti amin yooyu noonu nga xam ne benn bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, benn bi Jibril la, benn bi buraaq la. Kon noonu la jógee Makka dem Baytul Maqdis wala Baytul Muqaddas, waxal lu la neex ci ñaar yooyu. Arab day wax ñaar yëpp, arab day wax Baytul Maqdis, day wax Baytul Muqaddas. Foofa daa am néeg bu fa ne, kon daa am ci néeg bu mu jógee dem ci beneen néeg. Néegub Yàlla bi ñuy wax Kaaba gi la jógee dem ci néegub Yàlla ba ñuy wax fële néeg bu sell bi muy al Baytul Maqdis. Moom la Sëriñ Abdul Ahad jàng aaya ba ci tàmbalib suratul Israa, muy saaru rañaan gi, muy subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla li nuriyahu min ayatina. Néeg boobu da ngay gis ne suñ borom moo ko saxalal barke ak li ko wër lépp. Suñ borom nee na maa barkeel li ko wër. Même ummul qura, soo xoolee li tundira ummul qura wa man xawla, loolu moo tax mufassiruun yi xawla ummul qura jooju noonu wuute bu metti am ci lan moo bokk ci ma xawla ummul qura, li wër Makka. Waaye ñi nga xam ne ñoo bëgg a sukkandiku ci loolu, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom da koo yónni ni ko ngir nga waar ummul qura, muy waa Makka, wa ma xawlaha ak li ko wër. Ñi ci bëgg a sukkandiku am ñuñ ci bëgg a génne, ñooñu wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi yay na leen, moo dugalaat ñi bëggoon a génn ñëpp. Kon lii mooy rañaan gi jóge Màkka dem Baytul Maqdis ci guddi 17 fan ci weeru rajab. Foofu ci Baytul Maqdis, ngir gàttal, fa la jóge yéeg ci kaw asamaan yi. Ci asamaan su njëkk si, léegi génn naa ci rañaan gi, maa ngi wax ci yéege gi muy miraaj bi. Ci asamaan su njëkk si ma ngi fa fekk yonentu Yàlla Aadam. Fa la gis tamit ruuxi ñi faatu ñëpp, seen ruux yi ci asamaan su njëkk soosu la jëm. Fa la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ruuxi ñi texe ak ruuxi ñi texee di yépp, gis na leen ci asamaan su njëkk soosu mu fekk Seydina Adam. Ci asamaanu su ñaareel si, asamaan sum ci dem nag day fëgg nuyoo, ñu fay ko nuyoo, ubbil ko. Asamaanu su ñaareel si mi ngi fa fekk ñaari yonentu, muy yonentu Yàlla Yaxya ak yonentu Yàlla Isa.
Asamaanu ñetteel si mu fekk fa yonentu Yàlla Yunus, yonentu Yàlla Yuusuf, yonentu Yàlla Yuusuf alayhi salaam. Am na aw saar moom it ci Alquran. Asamaanu ñeenteel si mu fekk fa yonentu Yàlla Idris mi sun borom di wax ni wa rafa'naahu makaanan aliyya. Asamaanu juróomeel si mu fekk fa yonentu Yàlla Haarun, doomu ndeyu yonentu Yàlla Muusa. Asamaanu juróom-benneel si mu fekk fa yonentu Yàlla Muusa. Asamaanu juróom-ñaareel si mu fekk fa yonentu Yàlla Ibrahim alayhimu salaam. Waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, lii may wax lépp boo ko jëlee mooy malakut ci yéege gi, mooy malakut. Waaye moom dafa romb malakut dugg ci li ñuy wax jabarut, muy nag pays suñu borom tabaraka wa taala yi. Foofa nag yu baree baree bare xew na fa yoo xam ne bu ñu nekkoon di ko waxtaane dañuy jël temps bu baree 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 bare. Waaye daal nañ xam ni jox nañ ko fa ñetti ndab: ndabul soow ak ndabul lem ak ndabul sàngara. Mu jël ñaari ndab yii muy soow meeg lem ji, bàyyi sàngara si. Da ngeen comprendre lan moo tax ginnaaw bi ci sharia ñu araamal sàngara ak la xew ca loola lépp. Bi mu demee ba sidratul muntaha, sidratul muntaha di ngeen gis ci sóoratu naj mi, foofu barabu Seydina Jibril alayhi salaam la. Moo tax bi fa Seydina Jibril àggee wax ko ni ko moom munta romb sidratul muntaha, bu ko rombee benn sibre day seey ci leera suñu borom tabaraka wa taala yi. Ci la dem moom kese, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba wax ni yam ca wax nga xam ni loolu ñi nga xam ni ñooy jàngkati téere yi war nañ cee xalaat bu baax a baax, xam ni yëf yi du saahiri kese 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 rek. Yonent bi ci waxam yooyu wax na ci ni gis na sun borom tabaraka wa taala. Am na ñu wax ni gis Yàlla mënta nekk, am na ñu wax ni gis malaayika mënta nekk. Am na imam bu mag bu ñuy wax as Suyuti, al imaamu Suyuti, ku jéggi dayo la ci wàllu xam-xam, dañ koy dàkkantale sax ibnul kutub, muy le fils des livres, ndax yaayam, waxuma baayam boroom xam-xam bi mu nekkoon, waaye yaayam dafa nekkoon jigéen ju jàng ju am taxawaay. Bi mu ko ëmbee ba toll ci matu, baayam yónni ko ca bibliothèque ba di ko yónni ab téere, mu dem di àjji téere ba, foofu la ko matu wa dikkal, mu am doom ca bibliothèque ba. Moo tax imaamu Suyuti ñu di ko dàkkantale doomi téere yi. Loolu nag mel na ni barke la bu ko topp ba bind na lu ëpp 300 téere ci fànni xam-xam yu wuute. Moom imaamu Suyuti moomu ci téere yi mu bind bokk na ci benn téere bu mu tuddee Tanwiirul Xalak fii imkaani ru'yatil jinni wal malak, maanaam leeral ak lëndëm ci possibilité bi nit mën a am ci gis jinne ak malaayika. Waaw, man xam naa ñoo xam ne dañoo wedd ni jinne amul. Am na itam ñu weddi ni malaayika amul. Am ñoo xam ne saxal nañ leen ni am nañ, waaye nee nañ kenn mënu leen a gis. Te li ñu xamul, boo nekkee xam nga awaalim yi ñetti aalam la, muy li ñu tuddee aalamul mulki ak aalamul malakut ak aalamul jabarut. Soo nekkee ci aalamul mulk mënoo gis malaayika, mënoo gis jinne, ndax ñoom fii du seen barab. Fii suñ barab la ñun, mooy aalamu shahada, mooy monde concret bi nga xam ni da ngay xool di gis, di làmb di daj. Waaye booy dugg ci malakut di leen gis. Boo duggee ci malakut da ngay gis malaayika yi, da ngay gis jinne yi. Malakut nag daa am malakut bu nekk ci kaw, am malakut bu nekk ci suuf. Malakut bi nekk ci kaw moom la malaayika yi dëkke, malakut bi nekk ci suuf moom la jinne yi dëkke. Moo tax yonentu Yàlla Ibrahim, te gis nga pour nga am tawxiid dëgg yii nii faw mu leer ci yow. Moo tax yonentu Yàlla Ibrahim bi mu bëggee am tawxiid dëgg, nga gis suñ borom wax ni wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard
wa li yakuna minal muqinin.
Wa li yakuna min al muqinin. Jërëjëf sëñ bi, ngir mu am yaqiin ci ngëm-ngëmam. Moo tax bu fekkee ni malakut boobu maîtriser woo ko, pour nga am yaqin dafay jafe. Moo tax nga gis Ñi nga xam ne ay téere kese kese lañ jàng, gëmuñu tasawuf, gëmuñu baatin, di weddi naan mënees na gis jinne, mënees na gis malaayika, am nañ, waaye niñ ko waxee dong lañ ko war a jàppee. Bu kenn ne gis na ko, ñu ni gisu, day wax lu ko neex. Kii weddi ni diw gisul nangam nag, moom ku ne xam na ni moom gisu ko moom. D'abord wane na ni moom gisu ko. Su ko defee, daa mel ni maa ngi bëgg a xaabaabal te liñ ñu joxoon ci waxtu bariwut lool, waaye li ma bëgg a wax mooy yéege googu bi mu amee, bokk na ci liñ jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit mooy julli juróom. Joxuñu ko woon julli juróom, 50 julli lañ ko joxoon, 50 julli. Muy ñëw ba agsi ci asamaanu juróom benneel si. Yonent Yàlla Muusa, da ngay gis ne même digganteem ak suñ borom sax ku am curiosité la. Moo taxoon mu wax suñ borom ne ko: "Rabbi arini anzur ilayka", Yàlla dama laa bëgg a gis. Ndax moom Yàlla mayoon na ko bu suñ borom waxee da koy dégg. Wa kallama Allahu Muusa takliman. Am na curiosité, te pour nga am ngëm, pour nga xam, faaw nga curieux. Moo tax bi yonent bi dellusee ba agsi ci moom, mu laaj ko: "Ndax lan la la suñ borom sant?" Mu ni ko: "Sant na ma 50 julli." Mu ni ko: "Sa xeet wi attanu ko. Sama xeet wi ëppoon doole fopp, ëpp ak jot, te attanuñ 50 julli. Dellul mu wàññi ko." Noonu lay def, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba mu des juróomi julli. Mu ni ko: "Demal mu wàññi ko." Mu ni ko: "Rus na maa dellu." Moo tax wolof di wax ni bët bu rusul toj. Loolu day wane ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko bari woon kersa la. Moo tax juróomi julli yi nekk fi ba noppi nag di wecci 50 julli. Julli boo ci julli, fay 10 julli lañ lay julli, lañ lay fay. Moo waral bi mu ñëwee nag agsi, tomb bi ci des mooy puy ñetti kuréel la ci waa Màkka def. Ñi nga xam ne moom naka jekk dañoo weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ka leen jiite di Abu Jahlin, yilifoon Màkka. Abu Jahl moomu dafa romb yonent bi ca suba. Yonent bi daa xëy boole ñaari xaal yu doy waar. Mooy xaalu mbégte boo xam ni mënee su koo melal, ndax ku ne xam na ni leer dafa neex, leer. Mu dund ci guddi gi ci pays leer yooyu, gis ay miracle yu yéeme yoo xam ne ni ko suñ borom di waxee ci suuratu Najmi naan: "Wa laqad raa min ayati rabbihi al-kubra." Mbégte moomu neex ci xolam, neexit wu jéggi dayo, waaye mu am benn gêne. Yàlla noonu lay def. Moo tax ñi xam suñ borom dañuy wax ni Yàlla bu la mayee domp la, kaata la. Mu am benn gêne, kaata bi mooy gêne bi. Mu am benn gêne ci suñ borom, nee na ko boo demee na nga nettali xew-xew, te xam na ne ñi mu nekkal bu leen ko nettalee ñu weddi ko. Abu Jahl romb ko rek ci suba teel gi, mu toog, mu di ko kokkuli, li wolof di wax kokkuli. Mu di ko kokkuli ni ko: "Waaw, lu xew? Ndax am na lu xew?" Mu ni ko: "Waaw, am na lu xew." Mu ni ko: "Lu mu doon?" Mu ni ko: "Dañ maa rañaane." Fi mu ne ñoom yéefar yi, rañaan gi dong la leen nettali, nettali wu leen sax mi'raaj bi, ndax loolu darajey ku gëm la, waaye rañaan gi la leen nettali, parce que loolu lu palpable la, lu mu leen mën a jox ay exemple, ay li ñuy tuddee preuve à l'appui, maanaam mën na leen ko cee jox. Mu ne ko: "Dañ maa rañaane biig." Mu ne ko: "Ba nga jëm fan?" Mu ne ko: "Baytul Maqdis." Mu ree ba tëdd ci suuf, ni ko: "Ndax dama lay ñaan rek, li nga ma wax nii, ndax bu ma wooyee nit ñi da nga ko waxaat?" Mu ne ko: "Danaa ko waxaat kay." Mu dem dajale waa Màkk ñépp, ni leen: "Yéen waa Bani Kaab ibn Lu'ay, ñëw leen ngeen dégg li nga xam ni Muhammad mi ngi koy wax." Bi mu ñëwee, mu jaar fam jaaroon, jox ñu ni ko: "Jox ñu ci ay tegtal. Bu dee néeg bi moom, fii bari na ñu fa dem, mais li ngay wax li tax yenuwut maanaa mooy néeg bi pour nga dem fa da ngay am weer pour dem, am weer pour ñëw, ñaari weer la." Moom la suñu borom di wax ci suuratu li ilaafi Qurayshin, naan: "Li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyabudu rabba hada al bayt." Rihlata shitaa wa sayfi boobu noonu mooy seen voyage yi ñu daan dem Sham ak Yaman. Sham fa la Baytul Maqdis nekk. Ñu ni ko: "Kon néeg ba am na ñu fi nekk ñu fa xam, dañoo bëgg nga melal ñu néeg ba." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li lay xamal ne Yàlla rek, li ma doon wax léegi, ba saayir soo gis dafa àdd ak baatin. Yonent bi nee na bis boobu tiit naa tiitaange joo xam ne mësuma ko tiit ci sama dund.
Ndax moom guddi la fa jaar, taxul mu settantal néeg bi ba xam mandarga ya fa nekk dëgg pour mën koo melal. Waaye fi mu tiite noonu ñu di ko melal lu néeg bi, nee na ci la suñ borom ubbil lu mel ne ab siraat, ab canal, mu jàkkaarloog néeg bi, di leen ko melalal, di leen ko melalal, bañ ne ay la yéwén, néeg bi moom nii la mel. Loolu lan moo ci waroon a topp lu dul gëm ko? Waaye ña ko weddi, kuréel bi ko weddi, ñoom dañ koo gën a weddi ngir loolu. Moo tax am na wëllëre wuy wax lu am solo, day wax ni li ngay wax nit gëm la, ñi lay weddi ci loolu la ñuy sukkandiku ngir weddi la. Nga xam ne kon gindeeku ci loxo suñ borom la nekk. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Am na ñoo xam ne nii, xoolal Alquran wax na yonent bi sax di ko su ma la defaloon ak ab échelle nii ngay waxal, nga ne leen yéeg leen, ñuy yéeg ba ca kaw asamaan sa di gis la fa nekk, danañ ni innama suxirat ay, maanaam suñuy bët lañ jabar, waaye lii du dëgg. Xoolal loolu. Moo tax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, bi loolu amee, ñële daal di koy gën a weddi, mu ni leen danaa leen jox beneen misaal ci seen giléem ya nga xam ni dafa réeroon, danañ ñëwaat, wala dañoo wutti, danañ ñëw bi sàngam, giléem gu mel nangam goo xam ne adam mooy giléem gu xaw a ñuul, gu am ñaari kii yu weex, li ñuy tuddee, am na ci fas nuñ koy tuddee jib, yu am ñaari jib yu weex. Boobu giléem boobu mooy jiitu bu ñuy agsi fii, te bis sàngam la ñuy agsi. Ñu ne loolu moom li wolof yi di wax, looy bañ mu agsi bul ko jàppal bis, comme jàppal na ko bis ba bis ba agsee ak jàmm. Ba bis ba agsee, loola demee nam leen ko waxee woon. Teewul am kuréel bii moom dañoo continuer ci seen weddi te Abu Jahl jiite leen. Am beneen kuréel boo xam ni ab minorité bu ndaw lañ, ñu doon soog a dugg ci lislaam, ñoom itamit loolu attanuñ ko, seen capacité de réception attanu ko, ñu daal di génn ci diine ji. Ñooñu la suñ borom di wax ci Alquran naan: inna alladina kafaru baada imanihim wasdaadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humu dalluun. Ñi nga xam ne dañoo weddi ginnaaw bi ñu gëmee, ñooñu Yàlla du nangu seenu tuub, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo réer. Loolu ci xew-xew bii la amee. Loolu mooy kuréelu ñaareel. Kuréelu ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañoo gëm, te ñooñu Seydina Aboubacar jiite leen. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii, ñoom laata mu leen di jox ay tegtal nee nañ gëm nañ ko. Ñooñu nag ci jotaay boobu ci la Seydina Aboubacar tuddee, ci xew-xew bii ci la Seydina Aboubacar tuddee as-Siddiq. As-Siddiq muy dëggalaa kon bi am maqaama la ci tasawuf, maqaamum siddiqiya. Moo tax ñooñu suñ borom bu nit génnee àdduna ñi di ko ñaanal, suñ borom boole ko ci ña nga xam ne an'ama alayhim min annabiyina wa siddiqin wa shuhada. Siddiqin jooju maanaam gis nga ci maqaamum yonent yi la ñuy yéeg, ñoo shuhada yi yëpp ak saalihiin yi, wa xasuna ulaika rafiqa. Seydina Aboubacar ci jotaay boobu ci la amee maqaamam siddiqiya moom, ak ñi nga xam ne gëm nañ, du moom dong, ak kuréel bi nga xam ne yëpp gëm nañ ñi leen yonent bi wax, ñu ciy jëmmal màndargam wéetal Yàlla, wan ni Yàlla dañ koy gëm ci kumpa, alladina yuminuuna bil gayb wa yuqimuuna sola. Dañ koy gëm ci kumpa moom suñu borom tabaraka wa taala, dañ koy wéetal, dañ koy gëm ci melokaanam yi mat yépp moom Yàlla. Yàlla ku dul gëm kumpa mënoo koo gëm. Même ñi weddi ay jinne ak malaayika, ñàkk mën a gëm kumpa moo tax ñu weddi leen, comme ni ma ko doon waxee léegi. Ba tax na kon ñetti kuréel yooyu moo fa amoon ñu ko weddi, continuer di gën koo weddi ngir li mu nettali. Ñoo xam ni gëmoon nañ ko waaye ab minorité boo xam ne weddi nañ ko ginnaaw bi ñu ko gëmee ndax lii, ak ñoo xamante ni bi moom dañ koo gëm jusqu'au bout, dañoo jéggi natt boobu ak fitna jooju. Ñooñ la suñ borom di wax ci suratul Isra, muy saaru rañaan bi ci boppam, naan: wa ma ja'alna ruya allati araynaaka illa fitnatan linnaasi wa shajarata almal'unata fi alquran. Ruya boobu noonu am na ñu ko wax ci événement bi, am ñu ko delloo ca sulhul Xudaybiya, waaye ñi ko delloo ñaar yépp mën na koo yóbbaale. Ibnu Abbas firi na ko wax ni Moom ci jotaa ci li ko suñ borom won ci guddi gii mooy ci la fitnaale nit ñi pour nattu seen ngëm-ngëm. Waaye itam sajaratal mal'unata fil quran jooju, li ci suñ borom jublu mooy sajaratu zaqum, mooy sa garab googu nga xam ne moo nekk ca sawara. Moo tax ci guddi googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam visité na àjjana, gis la fa nekk. Loolu buñ ci duggoon day gudd. Visité na sawara, gis la fa nekk, ak mbir yu bari yoo xam ne suñ borom tawa gis na itam, waxtaan na itam ak Malik mi nga xam ne mooy garde sawara, waxtaan na itam ak Ridwaan mi nga xam ne mooy garde àjjana. Def na ay entretien ci guddi gi, def na yu bari, suñ borom won na ko miracle yu dul jeex. Bi mu ñëwee wax ko, wax naa leen ñetti xaaj yi ci nit ñi def, mu indaale julli itam, mu nekk lu màgg loo xamante ni bi gis nga jaamu Yàlla yépp suñ borom dafa yónni Seydina Jibril mu jox ko yonent bi. Mais bu dee julli, suñ borom dafa invité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko jël audience ba mu agsi mu jox ko julli. Muy wone julli daraja ji mu am ci l'islam. Moo tax imaadu diin lañ koy tuddee. Man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Leneen li ci des nga xam ne fi lay daanele muy da nga gis tamit rapport ci, da ngeen gis rapport bi am entre Makka ak Baytul Maqdis, ñaari néeg yooyu. Tukki bi leeral na rapportu tawxiid ak ixlaas bi am seen diggante. Ndax du lu anodin yonent bi jóge Makka ñëw Jérusalem, lu tax demut feneen? Jaar na fu bari itam, waaye ngir daaneel dafa mel ni waxtu julli wi jot na te sëñ Moustapha war naa def ay soññee. Waaw, maa ngi delluwaat di leen ziar, di sant sëriñ Abdou Lahad, ndax dafa mel ni dafa improvisé jotaay bi moo ko Cheikh Moustapha Mbacké. Di sant mbokk yépp itam, rawatina sunu waajur yi toog di déglu, muy Baye Dame Fall, Baye Mafal ak Baye Ibrahima Mbodj. Di sant bu baax itam mbokk yi doon jàng xasida yi, di sant sëñ Taayir ak mbokki Milouz yi nga xam ne daayira Milouz bi nga xam ne ñoo taxawal jotaay bi. Xaj na bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye luñ mënta dajal léppam, luñ ci am rek mu doy. Leneen li ci des itam mooy circonstances yi ñu ko préparé dafa xat lool ci ñun, waaye agsi woon fi rek, comme gëj nañoo gisee ak mbokki taalibe yi, te gise gi itam tawféex la. Ñu ziar ñëpp, di ziar tamit suñ jëwrin sëñ Souleymane Thiam, di ziar sëñ Mourtala Mbacke Naasi ak sëñ Maodo ak mbokki taalibe yëpp, di ziar mbokk yi doon jàng xasida yu am solo yi, te xaj na danañ ko continuer comme niñ ko waxee woon rek, inda dikri salihina tanzilu rahma, barabu sikkar yi itam suñ borom dafay wàcce leer. Maa ngi ziar ñëpp, di jéggulu ñëpp, lépp lu ci jub rek la, ci lépp lu ci jub ci ndimbalul suñ borom ak baaxul sëriñ bi la, lépp lu ci dëng ci sama ak matadi la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Abdourahmane, ñu ngi sant bu baax a baax. Xam naa li ñu war a teg ci waxtaan bi sax comme commentaire dañ koy bàyyi ba pare, ndax sëriñ bi dafa ñuy wax ni ab liggéeyam zikrun wa salaatun wa tajwiidun, ñett yooyu la boole daal. Moo tax comme bu julli jotee dañ koy def rek ba pare, après ñu continuer incha allah. Ñi ngi ziyaarewaat mbokk yi baax a baax. Xam naa jotaay bi ñu commencé woon rek ñu àggale ko ci lu gaaw rek balaa mbokk yi nga xam ni ñooy yëkkati xasaayid yi war a jël. Bu ko defee xam naa balaa ñoo jox parole bi sëñ Moustapha pour mu ñëw ci ñëwal ñu ci dunduk sëñ Fallou ak lan lañ ci mën a jàngatee, dañuy joxaat sëñ Abdourahmane rek mu tënkal ñu ci lu gaaw li nga xam ni moom la doon waxtaane, nga xam ni tuddoogul na ci yu bëree bëri étape yi nga xam ni moom la yonente bi jaar bi nga xam ni moom lay def al isra wal mi'raj. Waxtaan yi nag di ko déglu baax na lool, puisque ibra li ulil albaab la doon. Loolu la alxuraan di woo, laqad kaana fi xasasihim ibratun li ulil albaab la wax. Maanaam ñi yor am xel moom war nañ ci déglu di ci jàngat, ndax dund gi du dara lu dul da ngay jàngat ci li passé pour mën a tabax avenir bi lan la jëm. Boo gisee tubaab yi lu daanaka ci yu bëree bëri ci secret yu mel noonu lañ ñu rawee ñoom. Ñoom li xew nan lañ ci mën a def ba profité ci li war a ñëw ñu jëm kaa régler. Ki ñuy waxtaane nag Jërul ñu koy tuddaat. Daanaka dañuy bàyyi sëñ Abdourahmane mu tënk lu gàtt rek balaa ñoo ñëw ci sëñ Moustapha, ñu ñëw ci jëmm jooju nga xam ni moom la sëñ Touba bokkan ci ñim fi bàyyi woon ci loxob maam Thierno Ibrahima Fati bi muy dem ci géej gi. Bi mu ñëwee it, bi fi sëñ bi jógee, bokk na ci ñi ko wuutu, mu doon ñaareelu xalifaam, mu def fi loo xam ne si it gëm naa ni murit waxtaan ci yoonu murit ba jeexal tàkk te tudd ko jafe na lool lool lool, ndax lim fi def daa doon loo xam ne si liñ naan nit ku marqué jamonoom la daal, koo xam ni si xëy na boo ko tuddee rek, boo tuddee yoonu murit rek mënoo wax te doo ko tudd. Xam naa dañuy bàyyi sëñ Abdourahmane mu àggale, bu ko defee ñu def ci commentaire bu ndaw, bàyyi sëñ Moustapha mu duggoon ñu ci loolu ci lu gàtt rek balaa ñoo jox waa kuréel bi.
Waaw, kon maa ngi nuyoowaat, di ziyaaraat, di jéggluwaat, ndax dafa mel ni daaneeloon naa, waaye dafa mel ni dañoo sàkku ma tënk rek waxtaan wi. Ginnaaw bi ñu koy daaneel dafa fekkoon timis ji di jot. Dafa mel ni dañ doon wax ci rajab, barke bi weer wi am. Barke boobu nag ñu saxal ko ci ñetti mbir, sukkandiku ko ci ñetti mbir. Mooy rajab, wolof yi di ko wax ndeyu koor, dafa bokk ci li ñuy tudde al ashhurul xurum. Al ashhurul xurum mooy weer yi nga xam ni suñ borom daf leen a barkeel, muy ñeenti weer. Bu dee ni nag at mi 12 weer la, Yàlla seppi ci ñeenti weer jox ko worma, weer yooyu mat naa bàyyi xel. Loola nag mooy zil qeeda, mooy zil xijja, mooy muharram ak rajabul fard. Zil qeeda mooy diggiw tabaski ak tabaski ak tamxarit ak rajab mi. Koor li muy màgg màgg, weeru koor bokkul ci ashurul xurum yi. Moo waral xeexu Badar bu mag ba ci weeru koor la am. Te gis ngeen weeru koor ni mu màgge, laylatul qadar nekk ci biir, lu bari nekk ci biir. Moo tax yëf yi du lu simple niñ koy jàppe léeg-léeg mu nuru lu simple nii ci kaw. Lu mat a xalaat, xalaat yu xóot la. Tey ashurul xurum yi, weeru koor li muy barkeel barkeel bokku ci. Jàng naa fi ay aaya, jàng naa fi ay aaya wone ni weer yooyu suñ borom moo ko seppil boppam. Moo wax ci suratu Tawba: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurum. Ñeent yoo xam ni daf leen a jox worma, rajab mi bokku ci. Bu loolu benn la. Bu ñaareel bi, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan. Bu ñetteel bi, ci la Cheikh Mouhamadul Fadal gane àdduna. Li yéeme nag mooy rañaanug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gane àdduna Cheikh Mouhamadul Fadal ci benn guddi ci weer wi la amee. Donte ka ni diggante ñaari événement yi ëpp na 1000 at. Am na loo xam ne waxtaan wi, précipitation bi ma ci def moo tax waxuma ko tamit, élément bu am solo mooy rañaan googu ci ban at la am, ci man at. Rañaan googu mi ngi am ci fukkeelu at ak ñaar bi ci yónnee gi. Ndax bu leen fàtte ne dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy xaaj ñetti xaaj. Boo bëggee siira leer ci yow, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Muhammad ibn Abdullah, mooy nekk Muhammad doomu Abdullah. Époque boobu diire na 40 ans nga xam ne yonent bi suñ borom yónniwu ko. Donte ka xikma bu bari am na fi ak préparation bu bari boo xam ni wone na ni kii nii am na lu suñ borom namm ci moom. Loolu mooy bu njëkk bi. Bi ci des mooy bi ko suñ borom yónnee ba bi muy gàddaay. Loolu noonu 12 at ak ay weer la. Buñ ko arrondiree ñu wax 13, waaye 12 ak quelques mois la. Époque ñetteel bi mooy bi ko suñ borom bi mu gàddaayee ba ni mu génne àdduna, loolu 11 at la. Soo jëlee 40 at ak 12 ak 11, daf lay jox 63 ans yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund. Ci fukkeelu at ak ñaar bi ci yónnee gi nag, bi ko Yàlla yónnee Makka muy woote ba mu am 12 at, ci la rañaan ji am guddi guddi ci 27 ci rajab ci la ko suñu borom yi rañaane, mu jóge Màkka dem Baytul Maqdis, jóge Baytul Maqdis yéeg ci asamaan yi. Wax naa leen asamaan su nekk ba ci juróom-ñaari asamaan yi, yenentu ban la fa fekk. Bu dee bu njëkk bi Aadam la fa fekk, bu ñaareel ba Yaxya ak Isa, bu ñetteel bi Yuusuf, bu ñeenteel bi Idris, bu juróomeel bi Haarun, bu juróom-benneel bi Muusa, bu juróom-ñaareel bi Ibrahim alayhi salaam. Loolu nag muy asamaan yi ak juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi, li ñu ëmb, loolu mooy malakut. Bu muy leer, loolu mooy malakut. Soo ko génnee nag, yaa ngi dugg ci beneen aalam bu ñuy wax jabarut. Ñun aalam bii ñu nekk mulku la tudd, wala ñu koy wax aalamu shahada. Moo tax bu dee alquran moom dafa am ñaari aalam yu mu tudd ci jeexitalu suratul xashri, muy huwa allahu alladi la ilaha illa huwa aalimul xaybi wa shahada huwa arrahmanu rahim. Aalimul xaybi, al xayb moo boole ñaari aalam yi, muy malakut ak jabarut. Aalamu shahada mooy aalamul mulk. Moo tax li may wax nii, kum leer ci yow da nga comprendre lan moo tax Maam Moussa Ka doon wax naan ci xarnu bi, naan diggante mulkeeg malakut ba sar ca pays jabarut. Mulk mooy fi ñu ne, malakut mooy fi malaayika yi, jinne yi di dund, jabarut nag mooy aalamu sun borom tabaraka wa taala, aalamu nuuraaniya boobu. Sun yonent bi nag da ngay gis ni dafa xotti ñetti aalam yépp ci génn guddi, ñu jox ko fa lañ ko fay jox, loo xam ni lu concret la ak loo xamante ni bii nii ay muy julli la ak ndab yañ ko fa jox cam soow ak lem ak sàngara, yooyu yëpp wax nañ ko, duñ ci dellusiwaat. Fi may daanele daal mooy ci weer yu mel nii, ci jamono yëpp lañ ko sàkku, waaye ci weer yu mel nii moo ci raw. Bokk na ci liñ ci recommandé mooy koor. Koor loolu sëriñ bi wax na ko ci Masaalik. Bokk na ci liñ ci sàkku mooy naafila yu bari. Bokk na ci liñ ci sàkku ñaan, di ñaan, ndax ñaan jamono joo ko def baax na, barab boo ko def baax na, waaye am na jamono yuñ ci ëppee yaakaar ak barab yuñ ci ëppee yaakaar. Di sikkar ak dikr. Ak dikr nag am na ñoo xam ne sax génne nañ ko ci seen diine ñoom, waaye daal sëriñ bi waxoon na ci Masaalik ni lépp lu ab murit di bareel, sikkar moo ci gën. Ni ku ko laaj nag tontaw ma nga ca la jiitu, wala tujaadilu ahlal kitab. Bokk na ci li nga xam ni recommandé nañ ko ci weer yu mel nii mooy saraxe, di saraxe. Saraxe itam mbokk yi lu ama ama am doole la. Sëriñ bi lim na ci Masaalik, lim na 28 mbir muy limu Tuuba, loo xam ne saraxe lii dana ko joxe ci ay xéewal, lii dana ko fanq ci ay musiba yu nar a dal nit ki. Te saraxe li ci yéeme mooy moom ñaan ñooyam. Gis nga ci Masaalik sëriñ bi dafa wax ci tàmbali bi ni isi du'a yanfau mayitan fi lqubur wa yanfau alxayya wa yujibul ujur. Ñaan nee na day jariñ ku faatu ku nekk ci bàmmeel comme ni muy jariñe kuy dund, day waral tamit ak pay. Fi mu ne saraxe noonu la mel. Gis nga saraxe day jariñ kuy dund, day jariñ ku faatu. Te waxoon na ni benn sarax bokk na ci li mën a fanq la ca gën a néew mooy 70 dee yu ñaaw yoo xam ne nit ki mënoon na koo dee ci ak dundam. Bu dee faatu, benn sarax mën na koo fanq. 70 mbir ak juróom-ñett yoo xam ni lépp saraxe da koy def. Bokk na ci li ñu recommandé ci weer yi barke yi, maanaam saraxe ci la bokk. Kon koor, sikkar, ñaan, saraxe, naafila, yi yëpp li ñu recommandé la ci bis yu mel nii. Maa ngi jéggulu, mel na ni bu ñu ko toppee lu gudd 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 lay doon. Dama doon tënkaat rek ngir mën a introduire Cheikh Moustapha Mbacké, ñu di ko ziar bu baax.
Am na solo lool.
Sëriñ bi kon baax na, xam naa ni di delluwaat di sant bu baax sëñ Tahir ak njaboot, mbokk yi taxawal bis bi yëpp. Boole ñu ci tawféex jeeg xéewal yi, di jéggulu bu baax a baax a baax ci matadi geeg xaw a kii yeeg yu mel noonu.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla kay.
Ñàkk solo geeg yooyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi santaat sëñ Abdourahmane bu baax a baax. Wax ji tënku na, am na solo lool lool lool. Xëy na jotaay bi la temps bi bëriwul lool, mais bëri na yum tudd yoo xam ne si benn bu ci nekk rek doyoon na waxtaan.
Mi ngi ko commencé ci loolu nga xam ni mooy 4 mois yooyu nga xam ni Yàlla da cee tere woon yu bëree bëri, mooy al ashurul xurum. Te rajab bii bokk ci, ñu koy woowee rajabul fard. Yooyu xëy na buñ ci doon waxtaan fii ba xëy na guddi gi di jeex, mën naa bañ a jeex, ndax li ci borom xam-xam yi bëri wax na bëri na lool, rawatina Sëriñ Tuubaa miñ àndal. Moom yemul woon ci fonk bis yooyu sax ak di ko màggal ak di fexe ba ñoñam di ci sax di ko màggal, waaye da kaa utal ay bis di ko dundal. Maanaam lu ci mel ni jël benn bis bu ci nekk mu way ci xasida. Maanaam rajab googu noonu, boo xoolee xasaayit yim ci way, mënoo kaa tudd. Boo génnee ci rajab, yeneen weer yi nga xam ne ci asurul xurum la, noonu la mel. Sahru ramadan bi nga xam ne bokku ci tam doon lu màgg lool te laylatu xadar nekk ci it, gis nga sahru ramadan rabii ya, yaakaar naa ëpp na fanweer yoo xam si benn bu ci nekk rek, titre bi mu ko titré mooy sahru ramadan la tuddee xasaayit bi. Di ko way ci juróom-ñaari bis yi, benn bis bu ci nekk mu sàkk ci xasida. Kooku xaman na.
Mbokk yi, bi ñuy jàng léegi, ñu ngi jàng bayitu bushra lana qad ataana al juudu wal karam lamma stahalat alayna al ashhurul xurum.
Waaw, sëñ bi day wax ni dañuy fàttali ni mbokk yi, bi ñuy jàng léegi busra lana xad ataanal juudu wal karamu lamastahal lana xale alayna nal ashurul xurum.
Stahalat alayna al ashhurul xurum.
Ashurul xurum boobu nga xam ni moom la sëñ bi tudd ci busra lana, daanaka téere boobu boo ko doon topp di ko firi, doo jeexal ci sëriñ bi li muy tudd ci yu mel noonu. Sëñ bi nag, li may wax toujours, maam alxuraan day wax ni toujours day wax ak ñi nga xam ne dañuy xalaat, day wax ak ñiy settantal, day wax ak ñi dal. Baat boobu ma mujje muy dal, al itminaan, dafa mel ni Yàlla dafa wax ci alxuraan ni yonante yi la ko jagleel. Ñooñu dañuy, maanaam ni leen Yàlla sàkke ci ñu doon maasum, noonu la leen sàkke ñoom itminaan. Dal ni jullit bu ko bëgg nag da nga koy sàkku. Lu jafe la, maanaam ak dal nii, dal lu jafe la. Maanaam Sëñ Tuubaa li mu yoroon bu dalul woon dina bëri rëj-rëj ju lool lool, ndax li mu yor dafa bëri tam doon mbirum Yàlla. Waxuma la sëñ bi léegi nii rek, damay wax sëñ, dañoo toog sëñ bi ñuy waxtaan, ma ne ko fi mu toll li gën a jafe ci àdduna, waxuma la yow sa jëmm mu baax da, mais yar nit mu dund ba faatu ci jub, ba pare yaraat ci ay nit. Te loolu la Sëñ Tuubaa réussir. Maanaam boo gisee seen génération bi mu dundal ñëpp da leen a teg ci yoon. Ñoom yemuñu tege ci yoon da, xam nga loolu rek bu ñu tege woon ci yoon rek dafa doy mission. Dañoo tegaat ay nit ci yoon ba ñun ñi daanaka ci loolu lañ bejj. Kenn ku ci nekk boo ko tuddee da ngay dem ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag du ay caaxaan, maanaam du ay wax nii rek ko maye wala ay def ay amalgame ak yu mel noonu. Maanaam jëf ju rëy moo ko maye. Te jëf yooyu damay xam ni li xawmin yatafakkaruun yatadabbaruun googu alxuraan di wax toujours, maanaam di settantal bis yu mel nii nii bokk na ci li ci dimbali nit ki bam xam lu mel noonu. Léegi nii rek dañuy gis ni yaa rabbi bi xaq yow mi sabti, nga xam day dëppoog bis bii nga xam ne moom la ñuy def. Um xuyoo bi wa tayyit waxti. Sëñ Tuubaa day ñaan ci bayit boobu wax ni maanaam bisub samedi defal ma saa su ñëwee sama waxtu ma économiser ko ba lépp lu neex Yàlla rek laa ciy def, lépp lu neexut Yàlla ma koy sori ba duma ko laal. Loolu nag Sëñ Tuubaa bu koy ñaan, ñaanalu ko boppam, waaye mbooloo mi mu àndal yépp ak ku koo xam ne si dégg nga ab wooteem nu ngoo ànd ak moom dox, wooteel na la ci lu mel noonu. Xam naa damay tënk ci li nga xam ni moom la sëñ Abdourahmane doon wax rek tuuti, ñu xam ni yonente bi bi muy def Isra wal Mi'raj ji, nga xam ni dafa bokk ci al ashurul xurum. Sëñ bi wax na léegi ci zamzam boobu, mooy nga xam ni Ibnu Xajar am na lu mu ci wax lu bëree bëri, loo xam ni si guddi gi mënu koo jeexal sax buñ ci doon commentaire lu mel noonu. Nga xam ni foofu mu déparé, nga xam ci ngay njëkk a yëg ni maanaam li ñu wax xudratullah, maanaam kàttanu Yàlla dëgg mooy commencé di dox ci àdduna. Nga xam ni doo xàmmeeti lan mooy espace ak lan mooy temps, ndax sëñ bi, yonente bi li muy wax lépp xajul ci temps. Maanaam il faut nga comprendre espace bi suñ borom sàkk, nga xam ni dafa nekk ci leneen lu bët dul gis. Loolu mooy ak gëm-gëm bu wér boo xam ne si da ngay gëm ni Yàlla moom am na te gisoo ko, mooy mën a tax nga comprendre loolu yonente bi wax. Ndax moom dafa mel ni dafa tëdd ci lal.
Toog ba mu neex ko, mu jékki-jékki jóge fu mel ni Màkka, nga xam ni maanaam moo Jérusalem, boo koy def ci oto wala nga koy def ci avion, di nga def heure yu bëree bëri pour àgg foofu noonu. Mu mel ni dafa jóge fii dal fii. Bi mu fa àggee yemu fi, mooy yonente yi Yàlla sàkk ñëpp, kenn ku ci nekk wax na ak yow, dal di jiite leenug julli. Loolu jiite leen, ñu dal di def li ñuy def, muy doog di def isra, mu doog di def kii bi, rañaan bi, ànd ak yéeg ci alburaax. Étape yooyu mu passé bokk na ci mooy baytul maqdis googu noonu ma tudd léegi. Ba mu ca jógee dafa dem asamaan, asamaan bu nekk nag ak la fa xew. Asamaan bu nekk bu ñu doon taxaw ca la fa xew ak yonente ba mu fa dajee lañ waxante, daanaka duñ jeexal guddi gi. Te nit kuy xalaat ku nekk xam nga ni jaamu sa borom rek moo doon li la war. Ci lu mel noonu gis nga Yàlla wa yaxluqu maa laa taalamuun googu muy wax ci alxuraan, da nga koy gis ci yonente bi sax bi muy départ. Maanaam yonente bi ku mel ni Jibril dikkal ko, mu ànd ak moom ci sagoom di dem ba Jibril moom ay maanaam ay kii, maanaam ay autorisation dafa jeex, mënut a dépassé ti dem ci étape boo xam si moom mënatu kaa dépassé, day bàyyi nag yonente bi mu demal boppam. Loolu ak jagleel la yonent, maanaam Yàlla defu ko par hasard nii. Li mu bëgg a wax ni maanaam dafa distinguer yonente bi ci ñëpp, loolu dafa ko wanewaat ci jotaay boobu noonu, ndax Jibril ku bëri kàttan la, ku bëri kàttan la, maanaam boo doon maanaam kàttan gi ko Yàlla jox réy na, te ñoom duñ mooy Yàlla, ñoom ci ndigalul Yàlla rek lañ nekk, lu mu digle ñu def, lu mu tere ñu ba. Kooku bu àndeek yonente bi di dem ci asamaan ba mënatut a dem, te yonente bi Yàlla invité ko, mu wax ni gis na ko, nga xam ni am na beneen masala bu ñëwaat sax boo xam si ru'yatul ilah hal yumkin aw laa yumkin, nga xam ni boroom xam-xam yi dañ cee waxtaan ci téere yoo xam ne si maanaam jéggi na dayoo, ndax yoo gis yoon gis Yàlla mën naa nekk wala mënta nekk. Nga xam ni loolu noonu dina leeralaat lu bëree bëri Sëñ Tuubaa, ndax yooyu am na lu mu ci tudd moom, maanaam débat boobu noonu débat théologie bu yàgg la, waaye yoon bi mu ñëwee moom am na lu mu tracé wax ni moom am na lu mu ci wax. Li ma bëgg a wax mooy nit ku nekk rek, maanaam boo duggee ci intériorisé wala nga extériorisé li nga xam ni moom nga yore te Yàlla wan la ko nii nga gis ko, ak li nga xam ni mënoo kaa gis, di nga xam ni Yàlla dafa sàkk ay espèce, ay nit ñoo xam ni si maanaam dafa leen a jagleel ñu war leen a topp. Topp gi ñu leen di topp nag du dara lu dul ñu gën a xam suñ borom kan kattan la amee. Loolu nag ci lay duggee ci sëriñ bii nga xam ne nag moom lañ am tey jii nii, muy sëñ Mouhamadul Fadal. Nga xam ni alxuraan dafa wax ni saalika fadlullah man kafa minallaahi wa kafa billahi alima. Maanaam Yàlla day sàkk ci jamono lu ko neex rek, mu jël koo xam ni si da koy defal liñ naan fadl, maanaam da koy jox loo xam ni si lu bët mënta gis la, xel mënu kaa xalaat. Te waajoo waa jiñ ko jox, bu la buñ la laañan lan la defal Yàlla ba mu jox ko ko, mënu la kaa wax. Yàlla moo def lu ko neex rek. Li sëñ Tuubaa di wax ni maanaam Yàlla moo soob moom mu daggal ma ci nguuram lu ko neex, ma dal di jël ko bokk ak nit ñi, maanaam sédd leen ci ñu wan leen ni ñuy jaamoo Yàlla ak yu mel noonu. Sëñ Fàllu dama ni maanaam doy na sëkk, sëñ bi xam naa dina ci dikk, jërul ma ci dugg sax pour sori ci, maanaam dinañu defal lu ndaw ci ak dundam ngir lan lañ ci mën a jànge, ndax net li histoire neex na lool, mais après ñun lan lañ ci mën a jànge. Ndax sëñ Fall dafa waxuma la li ko sëriñ Touba bejji maam Thierno Ibrahima Faty mi nga xam ne moom la ñuy waajal nisfu Saabaan, jàngal ko mu yaroo ci moom, jël loolu lépp mu am ci ay privilège nag la nga xam ni maanaam ku ko aman ci ñun luñ la jox ci milliard maanaam nga jënde ko, nga fay ko loolu ñu jaay la ko mu la ko gënal. Daf ko jël wax ni dafa wax ni ñun lii nga xam ne moom la ñuy nekk ñun ñëpp, nga xam dañoo bëgg a nekk taalibe Sëñ Tuubaa, moom la wax ni moom la joxe ci lu mel noonu. Xam naa damay bàyyi sëñ Moustapha mu ñëwal ñu ci sëñ Fallu moomu noonu ak murid yi ci boppam lan lañ mën a jàngee ci dundu sëñ Fallu en tant que murid bu nekk wala en tant que koo xam ne si da ngaa bëgg sëriñ Touba. Xam naa foofu laa koy bàyyi rek, bu paree après bu ko defee ñu def commentaire bu ndaw balaa ñoo ñëw ci gaa ñi nga xam ni ñooy def animation xasaayid yi, nga xam daa bokkan ci maanaam li nga xam ni liñ naan Sëriñ Touba dafa bëri ay espèce daal. Boo ci dugg rek fi mu toll booy déglu xasaayid yi da ngay jàpp ni loolu rek la amee ci lu neex, waaye boo doon waxtaan ba suba da ngay jàpp ni maanaam am na leneen lu mu amee lu dul loolu. Xam naa dañ koy bàyyi bu paree rek, bu ko defee xëy na am na commentaire yu ñu ci mën a def, incha allah ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Bismillahi al-mu'in.
Wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa wahtada waqtafa bi athaarihim ila yawmi ddin. Salaamullahi alayna wa alaykum wa ala ibadillahi saalihin. Mbokk jullit yi tedd yi fi teew yépp, ñu ngi am mbégte bu baax di leen nuyu, di leen ndokkeel bu baax ci jotaay bi, di leen sant itam, di am mbégte bu baax ci bokk ak yéen jotaay bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi suñu sang yi ñu bokkal jotaay bi, mooy Sëriñ Abdourahman ak Sëriñ Abdul Ahad, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo jiitu ci kàddu gi. Mu mel ne kàddu gi fi yëkkati am na solo lool te fees dell ak i njariñ, nga xam ne tënk nañ lu baree bari loo xam ne lu ci nekk rek doyoon na ab bind ñu mën koo jàngat ren ba déwén. Di am mbégte bu baax di leen jaajëfal ci waxtaan bu am solo boobu. Xam naa ne damay sof ci seeni wax rek, tënk ci tuuti, donte junj nañ la ci ëpp. Di profitoo ci loolu di sant mbokk yi fi teew yépp ak jëwriñ yi fi teew yépp. Di profitoo di nuyuwaat bu baax, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu màgg bi, di njariñ lu yaatu, mu mel ne ak dab dabaatal la ci màggalu Kazu Rajab, muy yiwu rëy bu yaatu, muy ak dab dabaatal. Te itam dab dabaatal lu baax lu ñu fonk la. Sëriñ Tuubaa sax mi ngi wax ne: wa man tadaaraka alladi qad faata min allaxa wa amara al awqaata bi tawbatin musuxiba al ixbaali ila ilallahi vaasa bil kamaali. Kon lu la fàtt rek boo ko dab dabaatalee du tee mën ngaa làq ca mat ga. Kon ñi ngi am mbégte bu baax di sant bu baax jëwriñ ñi fi teew yépp. Mel ne buñ si tuddee Sëriñ Souleymane Thiam ak Sëriñ Yab Sa Njaay ak Sëriñ Mortada Mbàkke, muy baale ñi des ñëpp, ak Sëriñ Taaxir bi nga xam ne moo def jotaay bi, ak mboolem mbokki taalibe yi nekk Mulhouse ak ñi nekk ci région bi yëpp di leen jàppale, ak mboolem ku ci teew ak ku ci def saw ñaq. Mu mel ne jëf ji jëf ju màgg la, te jëf ju yeyoo aw cant la, ndax màggaayu bis bi, ni ko Sëñ Abdourahman waxee sànq, dafa mel ne dafa bokk ci bis yi, ci bis yi suñu borom bi.
Ci ak tem.
Dafa bokk ci bis yi suñu borom bi yi nga xam ne suñu borom daf cee wane kàttanam, wane ci ak coobareem. Mu mel ne itam suñu borom moo ñu digal ñuy fàttali ko ay bisam, ndax ci kàttanam lay tànne ay bis di ci jëf ay jëf ngir yërëm jaam ñi ak defal leen tawfeex. Mu mel ne itam nii suñu borom di tànne ay bis di ci feeñu, di ci refléter ay yërmandeem ak i leeram, noonu lay tànne ay jëmm itam di leen feeñu, di wane ci ñoom kàttanam. Kon mu mel ne bis bii ñaar yépp daf cee daje. Mooy mbirum baatin moo xam ne suñu borom a ko jagleel bis bi, ci tànn gëm tànn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, invité ko fa moom, yëkkati ay darajaam, jox ko ay may.
Waaye itam suñ boroom it dañut di jël bis bi di ko def tawfeex, di ci yéege ay jaamam, di leen ci dimbali. Ba niñ àggee ci Serigne Touba, xam ngeen ne Kazu Rajab, sëriñ bi wax na ci lu bari, tagg na ko xasida yu bari, wax na ne itam suñ boroom yiw yu bari ci la ko maye, sañ-sañ yu bari itam ci la ko joxe. Sëñ bi itam beraloon ko ak xaas ci jaamu gu mu ci jaamu suñu borom, ak tagg gu mu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak buur gu muy buur waxtu wu ne di jëm ci suñu borom, rawatina ci bisu Kazu Rajab. Am na fu mu waxee ne ak xasida la, mu waxee ne Kazu Rajab sama teraanga la, ci la ma suñu borom terale. Am na fu mu waxee ne nee na tagg na suñu borom di ko ci jaamu ba mujj waxtu wu ne ak bis bu ne ak semaine bu ne ak weer wu ne dina màng ay barke bi nekk ci Kazu Rajab di ko ko jóor. Kon ni ko Sëñ Abdou Lahat, Sëñ Abdourahman tënke woon rek, mooy bis la boo xam ne dafa bokk ci bisi suñ borom yi, ndax suñ borom dafa am nu mu baaxoo jëflante ak jaam ñi. Buñ delloo ci Alxuraan dañuy gis ne lii carte d'identité suñ borom mooy surtout Lixlaas, ndax ñaari melo suñ borom yi muy jëflante ak àddina ci la nekk. Surtout Lixlaas mooy qul huwa allahu ahad, mooy melo njëkk bi, mu waxaane allahu samad, mooy melo ñaareel. Suñ boroom mooy ahad, aji am kattan, aji wéet ba fàddu ci lépp, dara mënu ko jote, ànd ak lépp soxla ko di ko wër. Di allahu samad, di kilifa ak lépp, lépp lu am moo ko defar, di ko wéttali ko, di ko doxalal boppam. Noonu mu waxee ne alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wal ard wala ma fi l ard, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dalik wala akthar illa huwa ma'ahum ayna ma kanu. Mu mel ne itam ñaar yooyu mooy saahir ak baatin. Suñ boroom soxla gi ko jaam ñi soxla, nga xam ne mënuñu ko ñàkk, waxtu wu ne daf leen di feeñ. Da leen di feeñu ci li leen gën a jege, di leen feeñu ci ay jëmm, di leen feeñu ci ay bis, di leen feeñu ci ay barab ngir dimbali leen. Mu mel ne itam solos bis bi, li ko tax a gën a am solo, Sëñ Abdourahman wax na ko sànq, mooy dafa bokk ci bisi suñ borom yi. Te suñ borom wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxtu wu ne del fàttali samay bis, ndax fàttali ko dina nekk ak cant ci bépp jaam bu muñaakoon la, waaye dina nekk kiimaan ci ñoom itam. Wa zakkirhum bi ayyaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Mu mel ne itam ni mu ci tànn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, defal ko mu ko defal lépp, te Yonent bi doon jaam bi nga xam ne moom rekk a ñor suñu borom. Sëriñ Tuubaa daf ko daan wax, nee na ba ma jógee settantal laa xam ne suñu borom lim sàkk lépp moo ko sàkk, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko si ñor. Li tax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñor, daanaka mooy li Sëriñ Abdourahman doon waxtaane, ndax daf ko tànn, ñi mu bëgg a teral ñépp mu jaare ci moom teral leen, waaye daf koo tànn ñi mu jubloo nattu, jublu leen a mere, jublu leen a soreel ak yërmandeem, mu jaare ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Soral leen ak yërmandeem. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, nee na sama borom daf maa wax ne ma dama laa tànn ngir nattu la, waaye nattoo jaam ñëpp ci yow. Nga xam ne moom ci jëmmam muñ na muñ gu tar. Mboolem ku sànku itam ci moom nga jaare sànku. Mboolem ku am tawfeex itam ci moom nga amee tawfeex. Loolu tax dafa mel ne Serigne Touba tagg gi muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dafa wax ne tagg gi du taggu kese, ndax dafa àgg ci mel ne bu fekkoon ne moteur la, da nga ciy defaat tagg gi mu koy tagg, daf ciy defaat gasoil, taalaat moteur bi. Wala tagg bi mu koy tagg bu doon jëmm la wala ruux gu faatu, daf koy dekkilaat ba mu dundaat. Daf koy tagg ci wadifa boobu nga xam ne moom la suñu borom nammee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fi waxee ne xaysun shakuri, xaysun shakuri, laysun kafuuri, naafi nafuuri, baadiluhaayi. Nga xam ne aw waamem taw la wu am barke ci way sant ñi, doon ak gaynde sibit gu mën a loraate ci way lor ñi. Mboolem occidentaux yëpp li leen lor seen digganteeg seen borom mooy bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem ñu tedd ñëpp ñu mas a am dara ci Yàlla itam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am dara. Mu mel ne itam Sëñ Tuubaa itam ci xel woowu rek la topp, topp Yàlla ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba suñ borom defal ko tawfeex yu bari, nga xam ne daf ko mujj donnloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mujj nangu léppam, barkeel léppam. Dafa mujj mboolem lu mu sàkkatam am njariñ, mu donnloo ko ko ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne itam bokk na ci tawfeexam yooyu moom Seexul Xadim, nga xam ne moom daf ko daan misaale ne géej la, ndax dafa wax ne ba ma demee di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di ko liggéeyal ci géej gi, dafa mujj soppi ma, ma nekk géej. Daal di wax ne, te kenn ku ne xam ne ne géej àgg na fu ne, jariñ na ku ne, tiim na ku ne. Lil baxri, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qad wajjahtu indal baxri, ay tukki bi mu tukki woon, madhan bihi qad sirtu mislal baxri. Dafa mujj mboolem xeeti njariñ yépp daje ci moom. Mu mel ne bokk na ci njariñ yooyu mooy njabootam gu tedd gi. Mu mel ne ñoom ñëpp ay kéemaan lañ, ay xar baax lañ ci moom, ndax ku ci nekk suñ boroom la la bàyyee, suñ boroom def ci yow la ko soob. Ndax sëriñ bi, bi mu demee ci géej gi ab diir, dafa mujj lépp luy ñoddiw njariñ wala jañe lor wala xëcc ci mbir dara, daf ko mujj ba, dafa mujj jël léppam rek bàyyi ko suñu borom. Nga xam ne lu bari daan na ko wax, daan na wax ne, nee na nit ki bàyyee boppam ak boroomam du wàññi nit dara, te man doy naa ci firnde. Waaye doomam yu tedd yooyu doy nañ ci firnde, ndax képp koo ci jël rek day mat sëkk am Sëriñ Tuubaa. Mu mel ne itam bis bi dafa amaat jeneen xaas yoo xam ne suñu borom daf ko defal Seex Xaadim, mooy gane gi ci Cheikh Mouhamed Fadal ibnu Seexul Xaadim gane àddina. Cheikh Mouhamed Fadal doon ku yéeme, ku yéemu, ku fees dell Koo xam ne bokk na ci ñi Sëriñ Tuubaa di puukarewoo ci ak njabootam, ndax mat gu ñu mat. Mu mel ne itam sëñ bi itam daf koo jàppe woon may ci mayu suñ borom yi, ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee sànq ci biir waxam, mooy fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim. Ngëneelu Yàlla la boo xam ne suñ borom mooy xool ku ko soob mu jox ko. Mu mel ne itam buñ yemee ci moom rek, buñ yemoon ci moom rek ci bis bi, lépp luñ jubloo jàngat dinañ ko jàngat, te itam dina doy sëkk ngir yeesal suñuy pas-pas ak suñu doxalin. Mu mel ne itam ñaari côté yëpp mën nañ ko si jàngate, mooy côté zahir ak côté baatin. Ndax Serigne Fallou lépp luy tax nit mat mataayu àddina, boo ko delloo ci ak dundam danga ko cay fekk. Ndax dangay fekk ne dafa am waajur yu baax, yu set, yu sell, ñu jàngal ko ba mu am xam-xam, ñu yar ko ba mu am ay jikko yu rafet, bari ay teggin, mu muñ muñ ko rafet, taxaw jikko yu rafet ba àdduna jëpp jariñu ci moom. Mu amul maanu te itam ba ñépp wóolu ko ci seen bopp. Te daa mel ne ab jullit loolu rek lañ koy doyee. Mu mel ne itam li ñuy wax jaayante maarifa mooy xool lépp loo xam ne suñu borom daf koo tànn, gërëm ko, nga jaayante ak suñu borom ca loolu, ba suñu borom ubbil la ay buntu di la feeñu, di la xamal, di la teral, te loolu may wilaaya daf caa nekkoon. Ndax dafa nekkoon nit ku mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu tar, ñeme tumuraanke, faggee suñ borom ci buntu yépp ba suñ borom wuyul ko boppam. Te loolu yaakaar naa murit bu ci ne mën na cee waxtaan. Kon ñaar yooyu rek lañ ciy waxtaane. Bu njëkk bi yaakaar naa ñépp xam nañ ko, mooy ay waajuram. Te doy na sëkk ñu wax ne mi ngi meññe ko ci diggante Cheikh Ahmadul Khadim, di leer ci Maam Mor Anta Sali, ak Soxna Awa Bousso, di leer ci Sëñ Bousso bi. Nga xam ne ñaar yooyu yépp ñaar ñu tedd lañ. Noonu ko Sëriñ Musaa Ka tagge, di wax naan ko Mbàkke ak Mbuusoo bi duñ ko jar, moo namp ñaari weeri ngor. Kon loolu mooy ab juddoom. Te itam doy na sëkk te dàgge nekk doomu Sëriñ Tuubaa, rawatina nag Sëñ Mbuusoo bi gisi laal nga xam ne waliyu bu mag a mag la woon, ku bari daraja, ku bari teraanga. Waajuru Sëñ Fallu itam bu jigéen di Soxna Awa Buso nekkoon ab waliyu bu tedd bu yaw, nga xam ne dañ ko ci dàkkantele sax ci ak yawute ak mat. Nga xam ne daan na wax ne nee na li tax ma xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ay caaxaan mooy Sëñ Tuubaa mii ma gis ni mu néewee ay caaxaan, ni mu ñàkkee jot, ni mu mënee dëgmal lu ko amal njariñ, ni mu mënee wan ginnaaw lu ko ñàkkal njariñ, muy ngar-ngare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu laa xamee ne yonent bii du ay caaxaan. Sëriñ Fallu nag Dafa mel ne ak dundam ak meloom ñépp soxla nañ ko, ndax dañoo wax ne màggaayu doomu aadama bi mi ngi ko jëlee ci sàkk gi ko suñu Borom sàkk ci ñaari loxo. Ndax ba muy wax ak malaayika yi, digal leen ñu sujjóotal Aadama, Seydina Aadama, te mooy doomu aadama, ba Iblis lànkee, suñu Borom daf ko yedd, def na ko: "Yow, lan moo tee nga sujjóotal li ma sàkk ci sama ñaari loxo?" Kon teraangay doomu aadama mi ngi bàyyi ko ci sàkk gi ko suñu Borom sàkkal boppam. Mu mel ne itam suñu Borom sàkk boobu mu ko sàkk itam daf ci bàyyi ay jeexit, jeexiti teraanga yu rëy, yu mag, yoo xam ne lépp daf koo soxla. Dañoo wax ne àdduna dafa soxlaa tabax te mu mënta tabax, mu soxla ko ko tabaxal, loolu tax mu soxla doomu aadama. Seytaane amul kattan, ci jeexit doomu aadama rek la mën a jaar def dara. Bànneex dafa soxla ku ko jëmmal te mënta jaare fenn taxawal lu mu bëgg lu may ci doomu aadama la mën a jaare. Waaye doomu aadama li ko soxla lépp fenn rek la mën a amee njariñ, mooy ci suñ Borom, mooy ci suñ Borom. Nga xam ne ci lay nit ki di amee li mu bëgg lépp, ci lay ñàkke li mu bëgg lépp. Mu mel ne itam mataayu doomu aadama mi ngi ci àgg ci ràññee la loolu, te mooy nit ki waxtu wu ne dina am ay jeexit ji jóge ca suñu Borom yu koy feeñ, dina am ay jeexit ak i gan, laa ko waxee ay gan sax, yu jóge ci seytaane wala ci bànneex wala ci bakkan wala ci àdduna di ko nuyu si. Lii nattu nit dëgg nag mooy ràññeele yooyu nga xam ne lii jóge ca suñu Borom di ñëw, waxtu wu agsee nga fay ko nuyoo, dalal ko, dëkkoo ko, buy ñibbi nga ganale ko. Loolu mooy yoonu wi nga xam ne mooy yóbbu doomu aadama ci wilaaya. Yeneen gan yi nga xam ne dañ jóge ci seytaane wala ci bakkan wala ci bànneex wala ci àddina, bu ñëwee nga bañ leen a fay, bañ leen a dëkkoo, bañ leen a gunge. Te loolu daanaka rek mooy dundu Cheikh Mouhamadou Fadal. Mooy nit la koo xam ne dafa tegoon tànkam, garoon bakkanam ci digganteem ak Boroomam, fexe ba lépp lu ko ci war mu def ko. Waaye itam xaroon tànkam, garoon bakkanam ci digganteem ak ñi ko suñu Borom booleel, fexe ba ñoom ñépp ku ci nekk lépp lu ko war sa digganteem moom mu def ko. Fexe itam ba digganteem ak àddina mu teg ci bakkanam, gar ci ab tànkam, ba lépp lu ko ci war mu def ko. Loolu nag mooy ak mat, mooy dégginu diine bi gën a rafet, nga xam ne moom lañ war a jàngat ci ñoom. Waaye nag lu jafe la, te ab jullit bu ci nekk loolu rek la war a xëntewoo. Loolu itam jaar gëm ci jaar daf koo jural mu nekk ku Ñëpp tagg, ku ñëpp sopp, ku ñëpp bëgg, ku bari welaaya ca digganteem ak boromam. Nga xam ne loolu ku ci nekk rek mën nga cee wax, mën nga cee xam lu baree bari. Mu mel ne itam loolu du laa xarwa, ndax doomi Sëñ Tuubaa loolu lu néew a néew la ca moom. Kon ñu yamale foofu kàddu yi ndax gàttaayu waxtu wi, di ñaan bu baax suñu boroom nangul ñu jëf ji te barkeel ko, jariñu si tey ëllëg, dimbali ñu ba nga xam ne seen barke ak seen teraanga dafa mucc tey ëllëg ci barke Xaadimu Mustafaa. Salaamu alayna wa aleykum wa rahmatullahi saalihiin.
Waa, ñi ngi santaat sëñ Moustapha bu baax a baax. Xam naa kàddu yi def nañ un peu de précipitation sax pour mu daaneelan ko, ndax dafa mel ni waa kuréel gi dañoo jël ci seen temps tuuti. Xam naa damay tënk ci lu gaaw rek ci li sëñ bi doon wax. Xam naa gudd na lool, waaye bu ñu jàngat dundu sëñ Fallou war nañ cee jël ay bind, même bu dee benn wala ñaar. Mbokk yi ci ginnaaw, bu ñu mayee may ak déglu tuuti rek dina baax. Xam naa bu fekkee li sëñ bi commencé mu jëm ci loo xam si dafa jëm ci Yàlla ci boppam ak fa parfois ni muy defee ci ay mbiram, nga xam ni xel du ko comprendre. Sëñ bi tudd na ci lu bëree bëri. Man misaal mi ma ciy indi sax pour mu gën a dëppook jamono ak jamono ji ñu nekk nii, mooy yonente Yàlla Ayub. Yonente Yàlla Ayub, kenn ku ci nekk xam na ni ab yonent la woon, waaye yemul woon ci ab yonent kese, dafa aman ay teraanga ci àdduna, bari woon ko lool. Waaye Yàlla natt ko ci teraanga yooyu. Histoire bu gudd la, jërul ma ciy dugg. Mais Alxuraan ba mu koy nettali, wa Ayuba isnaada rabbahu anni massaniya durra wa anta arhamur rahimin la wax. Mooy ba mu ko tegee fitna yooyu noonu, ba mu koy teggi it, fa kasafna ma bihi min durrin wa aatayna ahluhu wa misluhum maahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. Ñi ngi ñëwaat ci baatub zikr boobu sëñ Abdourahman tëje woon te ma bëggan kaa tuuse, mooy sikkar Yàlla ci boppam ni mu amee njariñ lool ci ab jullit. Xam naa bu ñu jàngat dundu sëñ Fàllu, pour ñu tëj rek ci ñaar ba ñett ba ñeent, sëriñ bi war nañoo jàng ci moom li ñuy wax himma, maanaam amuk yitte ci li muy def. Te loolu ñun ñii ñëpp xëy na kenn ku ci nekk jàpp naa ni moo la déplacé, nga bàyyi li nga doon def lépp ñëw ba fii nii pour jaayante ci bis bu mel nii. Bu ñaareel bi mooy al mubaaya, nga xam ni Sëñ Tuubaa daf ko bind lu bëree bëri, wax ni yonente bi baayaatuhu bi fuaadi xiina lam taraw ayni, maanaam bi may jaayanteeg yonente bi sax samay bët tegagu ko, samay bët gisagu ko, waaye damay continuer di ko liggéeyal ba kera may dugg àjjana. Maanaam loolu bi ko sëñ bi defee ba pare, ba testé ko ba pare, damay wax ni sëñ Tuubaa lépp lum ñuy wax ñu def ko, moom daf ko testé ba pare ba gis ni dafa dox, mu wax ni nañ ko def. Bi mu ko defee ba xam ni dafa dox, dafa wax ni nit ñi nañ mu bàyyaa ci moom. Ku bëgg a jënd lim amee, li ngay def mooy mu bàyyaa. Te sëñ Fallu def ko yam ceeg ñëpp nag, te lu cër boo ko mas a jox bu dul taalibe sëñ Tuubaa daanaka gënalu ko, loolu moo ko gënal. Bu ñetteel bi mooy xidma. Xidma maanaam liggéey, lii ñuy tudde liggéey sëñ Tuubaa yi, mooy kër sëñ Tuubaa yi, mooy action sociale yi ñuy def, mooy dimbalante ci suñ biir yi ñuy def, mooy parfois sëñ Tuubaa bi nekk Tuubaa laaj adde yi ñu yóbbul ko ko. Yooyu yëpp xidma la. Sëñ Fallu bi mu ñëwee tolloog xidma boo xam ne si dafa war na taxawal jumaa, dafa def yitteem jumaay taxaw, ak contexte boo xam ne si bu metti la woon nag, mu fexe ba mu taxaw, mu liggéeyal ko Yàlla wàcce ko fi. Ak yeneen yu bari yim liggéey, sanc yi dëkk ak yar ay nit ak lu bëree bëri. Xam naa bi may tënkee te it kenn ku ci nekk war cee bàyyi xel, ndax ñi fi yor ay njaboot bëri na, mooy sëriñ bi buñ fàtte ni li muy doon doomi sëñ Tuubaa, doon xalifaam, doonub taalibeem, ab yarekat la woon aussi. Dafa doon yare, dafa yoroon ay daara di yare. Bokk na ci rek Mooy koo xam ne si dafa nekk xalifa ba pare nekk imaamu jumaa. Loolu yombul. Maanaam xilaaf ak Sëñ Tuubaa, ko xam maanaam ni ngay bëree ay charge ba pare nga mën a nekk ci jumaa ji di ko jiite, loolu ku ko mën a boole yombul. Loolu nag ñaari jàngat rek lañ ci war a def. Mooy soxlay àdduna yi lu mu bëri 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 bëri, yóbbal bi nga xam ne moom la yonent bi jëlee ci Isra wal Mi'raj muy julli, buñ koy fàtte lu mu xat-xat nañ ko ci dugal, ndax dina yombal mbir yi te it dina tax ñu nekk ci ndigalul suñu borom. Sëñ Tuubaa nag daan na wax naan julli de maanaam ndigalul buur la, te def ndigalul buur dina tax a jubóog buur. Donc nañ taxaw ci lu mel noonu. Li may tëjee mooy xasaayid yi ñuy waaj a def déclaration. Da daan wax ni sama ndigal la, te ku koy def dina taxa maanaam ñu boole la ci sama ñoñ, te luy tax ñu boole la ci sama ñoñ rek jar naa nekk. Sëñ Tuubaa li mu wax ci xasaayidam yi ñuy waaj a déclaré, am na lu bëree bëri lu mu ciy wax. Xaw lii xawlun yuxjilul bar marjaana wal yaaquuta, yu bëree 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 bëri yoo xam ni si maanaam parfois maanaam yow mi nga xam da ngaa dégg arab wala nga xam firi mi, maanaam boo koy wax da ngay waxuma la yàllaa ji, waaye da ngay yëg xol bi ni mu sedde ci arab yi sëñ bi. Loolu nag du ñëpp la ko yàlla may. Ñi dégg arab bëri na de ak a bëri sax, maanaam sëñ bi boo ko joxoon mën na laa bindal lu bëree bëri ci arab, mais mbind mu sëñ bi bind, te ma koy daaneele benn xisa. Dafa am benn bis ki nga xam ne moom lañ nekk ci weeram muy Maam Cerno, dañuy jàng xasaayid yi ca Jurbel, mu jékki-jékki daanu jël di jooy. Sëñ Tuubaa jël loxaam bu sell ba teg ko ci am mbaggam, dal di ni ko: Cerno, ndax neexiitu araabu kiy làkk moo tax nga daanu jël, wala neexiitu gaa yi jàng moo tax nga naa daanu jël? Loolu ab laaj la pour introduire lu sëñ bi bëgg a wax rek. Sëñ bi balaa muy tontu, ñoom bu sëñ bi masaana laaj pour ñu jariñu ci sëñ bi, dañ naa ko maanaam Mbàkke soxla woon nag nga baaxee ñu ko wala yu mel noonu. Bi sëñ bi waxee loolu, li mu ci teg mooy ki doon wax lii fa mu ko doon waxee, ku dul mooma bu ñu la fa yóbbuwoon di nga wax leneen lu la fay jële ngay wax, waaye doo wax lu mel nii. Maanaam wax ji nasu na jëm ci suñ boroom. Ñaareel bi, arab yi jaar na fa mu war a jaar, yàllaa na maanaam yëmut ci li ma doon wax ni xaw lii maanaam zikrun wa zikrun wa salaatun wa tajwiidu. Maanaam zikkar bii nii dafa am solo ci ab jaam. Dañuy wax zikkar dafa bokk ci nga xam day maanaam maraati bi nga xam day yéegal ab jullit yow mal xiyaam, ba nga xam ni day am martaba boo xam ni si maanaam bokkut ak ñi nga xam ni defuñu ko. Boo gisee Sëñ Tuubaa sax def na ak wird, ñu tuddee ko wirdul maxuus, mu def ko ci trois étapes, ay xafiif yu mel noonu, nga xam ni kenn ki nga xam ni amul jot trop sax mën naa jël benn bu ndaw rek di ko def. Maam sikar day setalub xol daal, setalub xol. Ci li may tëjee sax moom lay tëjee, ab xol bu set dafa yombul ci boppam. Maanaam gis nga ñu bëree bëri dañuy fëgg dënd naan sama xol dafa set, waaye xol bu set ci boppam bis bu amee ci jàmm, maanaam ku ko xool da nga koy gis, ku jëflanteeg moom gis ko ci jëmm ji. Loolu nag maanaam zikar dafa bokk ci li nga xam ni daf koy dindi ci ab xol. Moo tax Sëñ Tuubaa jël méthode bu mel noonu doon ci yare ci xasaayid yi, wala muy wirdi yi mu doon joxe, wala nit ki toog ba ci yàgg sax mu jàng ab xasida ak ba yim ciy tënk ci ay ñaan, nga xam ni ñaan yooyu dina dal ci sa kaw. Ak bërëb yu mel nii sax nga xam ne dañ fiy daje parfois, mbooloo daje fi di sikkar yàlla rek, ak yooyu ñuy wax nga xam ni Baay Faal yi parfois dañ koy def. Damay wax ni Baay Faal yi loolu ñuy def, murit yi war nañoo xam cosaan li, ndax Sëñ Tuubaa ca maanaam ba muy doog di sos yoonu murit, bu masaana julli ba pare moom mooy sikkar, gaa ñi di aw, ñim doon jiite di aw. Biñ demee ba Seex Faal ñëw dal di gis ni sëñ bi dafa neex sëñ bi, mu dal di commencé di ko doxal la ko bàyyee, waaye moom moo ko daan defal boppam, muy wax nit ñi di aw. Moo tax yu mel noonu xam cosaan li te di ci taxaw baax na daal. Xam naa dañuy taxawlu foofu di jéggulu mbooloo mi ci waxtaan bi nga xam ne moom lañ doon def, ndax ñun ñii fi toog yaakaar naa waruñu fi woon a toog, am na jeneen jëmm yu fi war a toog waaye dañoo am ngànt. Waaye liggéey bi moom noonu rek lay demee, maanaam kenn ku ci nekk li nga xam da nga ciy am ndigal war kaa def, da nga ciy def li nga war a man. Di sant jëwriñ ak ñi nga xam ne ñoo liggéey, ñoo jiite mbooloo mi yëpp. Xam naa bu ma tegee sant cant gi ci moom ak sëñ Taayir bi nga xam ni moom lañ fekk si ci dëkkam ak sëñ Abdou Lahad Mbacké, teg nañ ko ci mbooloo mi yëpp. Lu ci jub ci wax yi xam nañ ni yàllaa ko def tawfeex ci barke Borom Touba, lu ci dëng it suñu matadi la rek ñu jégal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.